D'abord dañuy sant borom bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, sant Cheikh Ahmadou Kara, di félicité waat sama gaay yëpp, ndaxte tey moom borom bi daf ñoo wuyu si dëgg, parce que ni mu demee woon ku ko gis xam ni yombul, te dafa doon loo xamante ni mënul woon yomb sax, mënul woon yomb, parce que liñ daj ci entraînement dafa metti. Iso nekk équipe bu mag, ñu war a dajeeg moom, kon fale mu demee nii, fale mu metti. Moo tax gis ngeen supporters yi ñëpp, kenn bëggul ñibbi, ñëpp foogoon nañu match bi jeex na, waaye bi ñu demee gis nga ba fin temps ñun bàyyiwuñu, parce que dañ ko liggéey tamit. Défense bi la ñu gën a travailler, xam ni défense mooy gagner match. Ñu booloo nekk benn, liggéey ko ak entraîneur bi semaine bi yëpp, encadrement bi ñëpp jàpp si, ñu liggéey lu metti, moo tax mu demee nii. Nii rek la mënoon demee, ndam mi moom ñun rek ñoo ko mënoon yóbbu. Di ci santaat borom bu baax a baax a baax. Moment yooyu moom doy na waar trop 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 trop, waaye àndandoo bëgg li ñuy def moo tax concentration bi dañul woon, moo tax ñu booloo nekk ci banc bi soutenir sunu gars yi, parce que cinq mooy nekk ci biir, ñi nekk ci banc bi dañuy jàppale gars yi, parce que boo xoolee Iso li mu tegle si ay défaite, bëggul woon jël tey défaite, parce que dafay metti, dina tegle lu mat six défaites, kon du ko doon arrangé. Moo tax tey lépp la si def, lu mu am yëpp. Ñu nekk tamit équipe bu mag, waaw, ñu leen di wax du courage, ñu jouer lu nice, ñun itam ñu jouer lu nice. Waaw, borom bi nag moo yor ndam di ko may, moo ñu may ndam, ñu koy santaat bu baax a baax.